Pastef ou ex Pastef.
Ex Pastef.
Dinaa ci ñëw. Ñu déposé benn requête en procédure accélérée ba ñuy xamal ne ñu notification bi def nañu ko ci agent judiciaire de l'État. Alors, ndax su ma déggee li fi xew ni yëpp, ñaari ñu limagum bii nii, est-ce que mënuñu jàpp tamit ne li fi amoon du amaat rek mooy rejeté ko?
Yaa ngi bind ci sa titre bi, Maimouna Bousso flingue Macky Sall. Man yoruma ay fetal, xeexuma, xuloowuma, meruma. Ñun dañu jëm ci alternance. Président Macky Sall, ñun dóoruñu ko ay fetal, dóoruñu ko ay pes, dóoruñu ko lenn. Ñun démocratie dañuy xeexal, doon ko xeexal moom mai 2011, 2009 ba 2011. Tey mu waroon wàccoo ak Tey mu war a wàccoo ak ñun.
Flingue bi ci xam-xam la, ci làmmiñ.
Ci làmmiñ bi sax, amaana li ñu war bëgg a wax yëpp mënuñu koo wax. Parce que yar mayewu ko, pas parce que dañu ragal ay article 80.
Gaaw nañ ci.
Mais parce que dafa am nu ñu nàmpatalee, ñu jàpp ni mun nañu wax suñu argument te duñu jéggi baat. Ndax ñun jamono jii képp ay lu ñu asaka bu ñuy joxe ci président Macky Sall ku muy jàppati amatuñu ko, ndax suñu 1300 yi ci biir ak suñu candidat yi ci biir doy nañu sëkk. Loolu képp a tax ñu am fuñ ci yem, fuñ ci yemagum bokk. Parce que nag nit ku ne boo ko poussé ba ci mur bi, xëy na am na fu muy yem. Ma ci profité di naqarlu di daal suma frère Nit Dof, di mettitlu ce que les gens vivent en prison, parce que prison dafa metti. Jàpp ay nit tëj leen kaso comme ça ba yenn délai yi jeex, nga génnee leen sans suivi psychologique, sans encadrement, sans préparatif. Da nga yeew rek génnee leen.
Ne defuñu dara.
Ne defuñu dara. Gis nga, ñu ngi briser ay vies, parce que nit ñi gënoon mesurer Sénégal tey, ñoom ñoo wax kàddu yoo xam ni mosuñu xalaat ni dinañ ko wax, parce que nit ñi dañ leen di xoqatal. Nit kenn du ko privé de sa liberté te teguloo ko fenn, xañ ko léppam, liggéeyam, njabootam, famille am, leneen ak leneen, ba mu neex la nga génnee ko. Après tey xolam fëtt, mu wax, nga jàppaat dugalaat ci kaso bi. Et puis loolu ba kañ? Wax yi lan lay wàññi? Bu dee yow gëm nga ni liñ lay waxal du dëgg, mais affronte les dires, nga indi la vérité teg ko ci kaw loolu. Mais c'est normal buñ la touché wax la kàddu boo xam ne dafa nduróog li nga doon te mënoo ko dindi, te nga am dooley état, nii rek nga ko mën a fajee. Mais c'est malheureux, parce que lii taxutoon 15 personnes dee en 2012 pour que ñiy jot ci nguur gi fayuñu naar bi xoromam. Wax nga léegi nga ne ndax du nekk beneen rejet.
Waay.
Ma ne la ñun avenir u Sénégal la ñu nekk di tabax. Avenir u Sénégal mooy fii lu fi waay àtte tey di nga ko àtte suba.
Loolu de dëgg la.
Mooy dafa am ay jurisprudence yoo xam ni à la kulli aal, il faut des grands hommes pour écrire l'histoire du Sénégal.
Loolu dëgg la.
Et le président Ousmane Sonko est en train d'écrire l'histoire du Sénégal, parce que ci moom la ñu gisee candidat boo xamante ne DGE day ñëw ne ko doo bokk.
Doo bokk.
Te ay moroomam joxoon nañ leen ay fiche, ñu wër wuti pënd, wuti parrainage ba egg Conseil constitutionnel. Moom ñu ne ko ñemewuñu àgg ak yow foofu. Moom la ñu gis ay Sénégalais dajale seen koppar 30 millions jox ko Caisse de dépôt et de consignation, mu war koo mën a jël xaalis boobu. Xoolal, demul fenn, dépôt la ñu wax, da koy déposer. Bu ëllëgee bu ñu ko rejeté, mu delloo ko ko. Ñu ne ko xaalis bi dugg.
Du dugg.
C'est-à-dire que on lui refuse sa citoyenneté, mooy génne ko ci fichier électoral bi. On lui refuse son argent, on lui refuse ses posters, on lui refuse ses permanences, on lui refuse son parti, on lui refuse ses logos. Ay ku ànd ak moom def bii ñu jàpp la. On lui refuse tout. Pourquoi?
Boo Ndiaye à Pikine, on arrêté bàyyi la.
Parce que c'est un homme On a arrêté, on lui refuse tout parce que voilà, depuis l'histoire politique du Sénégal de 1960, un homme qui ose dire: je ne veux plus de ce système, dama bëgg rupture, dama bëgg lépp jóge fi. Mu am nag un complot national et international, ay nit ñoo xam ne kenn ku nekk yaa ngi gérer ses intérêts. Caisse de dépôt lu mu wax, ñun est-ce que mën nañu bett kan moo nekk Caisse de dépôt et de consignation?
Kon dara bettu la fa.
Caisse de dépôt et de consignation, Macky Sall moo nommé ki fa nekk.
Maire Mbour.
Waaw, Macky Sall moo nommé ki fa nekk, moo koy wax defal mu def. Ministère de l'Intérieur, Macky Sall moo nommé ki fa nekk, di ko wax defal mu def. Donc léppi politique la.
Kon ba ci loolu daf leen di yóbbu ci.
Léppi politique la.
D'accord.
On a des instruments, Macky Sall teg ay nitam fépp fu mu leen war a teg pour ni ma koy wax benn jour, benn waaye di ree, Mansour Cissé mooy koj leen ko, kar leen Ousmane Sonko, fu mu jaar rek ngeen fat.
Jàpp leen indi ko.
Fu mu jaar rek noonu ngeen fat.
Parce que fi ñu war a fatt dëggantaan, mënuñu ko fatt, mooy xel yi ak xol yi. Foofu da leen a rëcc, dugg na fa. Léegi, à part loolu, feneen fu mu jaar fatt leen ko. Et l'histoire du Sénégal est en train de s'écrire avec des fonctionnaires et des magistrats qui acceptent d'être complices de ça. Mais nag l'histoire retiendra, comme li ma wax rek, fii amul ay kii bind li nga ne d'accord ci de. Google moo fi nekk, lu waaye def ñu denc ko ad vitam aeternam, sa tur dans les annales de l'histoire. Yow bis bii yaa defoon lii, yaa posé woon acte bii, day topp say doom, topp say sët, topp say sëtaati sët.
Kon xanaa loolu moo tax Xanaa loolu moo tax Aïssatou Ba Diallo, su ma ko waxee, mooy ki tax ngeen déposé rabat d'arrêt, mooy les avocats d'Ousmane Sonko, ndaxte moom kenn la ci ñi waroon a joxe woon verdict keroog ca Cour suprême, waaye muy sa mbokku jigéen.
Mais nag n'empêche que mënuñu dara ci président Ousmane
Déjà, balaa may ñëw ci question bi carrément, sa mbokku jigéen taxaw moom ne signé wul, xëy na nag ses raisons waxaguñu ko, mais carrément le fait que moom mu bañ rek signé PV bi, qu'est-ce que cela vous inspire en tant que jigéen?
Après, avant Aïssatou Ba, Mariam Diop. Li may inspiré, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy fierté. Parce que nag, pour l'histoire politique du Sénégal, pour écarter vraiment adversaire politique boo xam ne sénégalais ñoo ko bëgg, on a voulu utiliser une femme, saltel deru jigéen ci ay accusations, dëkk bi yëpp yëngu, kàddu yi ne jóg fi. Kon tey bu ñu ñëwee ba fii cëppaandaw bi, barki démb procureur Mariam Diop def plaidoyer bi mu def.
Waaw, bu rafet.
Bu rafet. Tey Aïssatou Ba def moom itamit acte bii mu def. Sagal nañu képp kuy jigéen. Bépp jigéen bu doon jéem a bind page bu sombre rek, ñoom dindi nañ ko. Te nag may wax ne dama ciy jaajëfal jigéen ñi, ndax man sama jëmm maa ngi ànd ak ay jigéen ci terrain bi, ñoo xam ni kenn ku nekk ci ñoom dogoo na. Du ma leen lim parce que ñi du ñu ànd ak man ñoo am solo, parce que am na ñeneen ñu nekk ci région yi, ñu nekk ci réseau yi, comme li ma la wax léegi. Jigéen ñi ñoo gën a sax farlu. Sama mbokku góor ñi nañ ma baal, du caaginu affaire féministe.
Féminisme.
Déedéet, mais c'est parce que jigéen ñi taxawaay bu ñu taxaw dafa am importance. Parce que xam nga tax mu am importance?
Nan moo tax?
Ay jigéen dañoo seq le président Ousmane Sonko, muy ay soxnaam, muy yaayam. Engagement politique am tax ñu dégg lu ne ci ki nga xam ne ba mu juddoo ba léegi lañ ko xam ci yaa waajuram bu jigéen. Ñii dañoo sëy ak moom, am ak moom njaboot, yàgg koo xam, mosuñu koo déggal lu ñaaw, mosuñu ko déggal mbiru mœurs ba mu juddoo ba mu nu mu toll, ba muy fondé famille am ba ni mu toll. Mu dugg ci politique, am yéene, ñu dugal ko fu ne, yàq deram, tuddal ko, sosal ko, yàqal ko. Sénégal yi jël mu sell mi teg ko ci deram, teg ko ci turam, ne leen mënu leen koo taqal, parce que li ñu gis ci moom ci doxalin, gisuñu ko ci homme politique. Jaarale ko ci jigéen, ma ne la tey kon bépp jigéen bu taxaw rek yaa ngi sagal, waxuma sa bopp de, yaa ngi sagal sunu boroom, di sagal sang-sang yi, parce que yenant bi dafa fonkoon jigéen, sallallahu alayhi wa sallam, dafa am fu mu ñu teg. Kon ñun tey kenn warul nangu ñu ne histoire politique du Sénégal dafa am basculement ci ay jigéen la jaar. Kon jigéen ñi lii ñu def, nañu xam ni làq nañu suñu ngërëm, làq suñuy ngërëmu doom yu jigéen, làq suñuy ngërëmu càmmiñ, làq suñuy ngërëmu frère, làq ngërëmu histoire, parce que nag dinañ ko bind à jamais. Parce que moom c'est pas étonnant mu bañ a signer, parce que siégé wul woon. Ali Siré Ba mu ngi doon jéem a lëndëmal xelu nit ñi, parce que ba muy joxe verdict bi mu ngi ne nañu bind au greffe ne c'est après délibéré si la retiré wu. Mais ki nanguwul signer, ça veut dire peut-être que ak fekkewul woon délibéré wala d'accordul woon ci délibéré.
Yaa nga fa woon jour boobu?
Maa nga fa woon, fa laa yendu.
Lan nga ñu mën a tënkal, lan nga fa gis? Ndax bettu la, nee nga bettu la, mais lan moo taxoon nga ne bettu la, ak itam naka la déroulé woon?
Bettuma, ma am ci surprise, parce que on attend toujours li nga xam ni mooy Cour suprême, nga xam ni moo war a àtte suñu ay loi. Bu xel yëpp jaxasoowee, bu ñu demee Cour suprême, moom mooy appliquer. Ndax lu tax Cour suprême di appliquer mooy Cour suprême lépp lu mu àtte dañ koy bind ngir ëllëg dañ ciy référé wu. Cour suprême bu àttee tey ne bleu na, bu ëllëgee ku fay ñëw di wut sa àtte, da nga ciy boole bleu la àtte woon démb.
Dëgg la.
Bokkut ak yeneen justice yi nga xam ne bu la neexee ñaari nit mun nañ dem ci benn cour de justice, àtte fa xeex fa sàcc, juge bi décidé kii moo sàcc, kii.
Kii moo tooñ, kii tooñul. Boo léegi bu ñu demee, kenn du wax ne juge démb atte woon nga ñaar ñi dañoo taxawoon fii, yow nga ne atte ni diw nii la demee woon. Kon non, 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 juge bi am, juge bu ci nekk da ngay indépendant, am nga droit waxee ni mi Cour suprême moom li muy atte da koy teg ci suñu ay loi, teg ko ci ay jurisprudence boppam. Ba tax na moom lu mu atte dañ koy bind, archiver ko ba nga xam ni moom la ñuy jàngale ci école de droit yi. Kon bu demee ba nga xam ni lii suñu doom yi di jàng université, Cour suprême war a ñëw atte loo xam ni ñaar rek a am: soit dañuy dellu université changer livre yi, ne li ñu waxoon xale yépp jàng ba tey jii baaxut.
Voilà.
Soit ñu ne Cour suprême mii kat nii mu tëddee kenn mësu koo gis, mooy magistrat yi yéeme nañu, kéemaane nañu, pour ne pas dire outrage, parce que li ma la wax moo ci ne sarax amu fi. Fii ku ñuy saraxeeti ci ay jàpp amu fi. Soit ñu ne magistrat yi jëluñu seen responsabilité, ils ont pas été assez courageux, ils ont pas pris leur responsabilité devant l'histoire, parce que ñoom xam nañ ni en matière électorale dafa am urgence, en matière électorale dañu am timing. Munoo jël une décision bu jóge ci magistrat ni yow nga jël décision bi kase ko di ko renvoyer. Décision bu jóge Ziguinchor nga kase ko, renvoyer woo ko Ziguinchor de, parce que yow nee nga juge Ziguinchor bi amoon na droit atte, kon a renvoyer ko Ziguinchor ci beneen juge. Mais nga ne nañ ko atte cour d'appel, te mu leer na ni cour d'appel moom ay délai politique tënku ko. Yow la ay délai politique tënk, parce que yow Cour suprême atte woon nga démb dans le passé ci kaawu Karim Wade, atte woon nga pour wax ne bañ la saisiré munoo renvoyer.
Mooy compétence.
Voilà, parce que Non, compétence, incompétence moom nee nañu juge Sabassy Faye compétent na.
incompétence.
Mais terewul moom am na lu mu ci gis lu tax mu kase ko.
Kase ko.
Am na ci droit, parce que moom mooy le juge des lois.
Suprême quoi.
Suprême des lois. Moom mun na gis ni lii violation am na, mais compte tenu de l'urgence des élections, il était tenu de vider l'affaire.
Kon da ngaa confirmer dilatoire bi.
Defu ko. Waaw, bu jël dilatoire nañu dem leen cour d'appel, wundeelu juwaat leen waa ji daal ala kulli aali koj leen ko, kar leen ko. Mais bu mu jàll, parce que dafa mel ni comme ils sont convaincus eux-mêmes, ils se rendent pas compte, mais ñu ngi trahir seen peur. Ñu ngi wane ni loolu yaa Sénégalais yàgg nañ ko xam, ñemewuñu le président Ousmane Sonko électoralement. Ñemewuñ ko ci ay bureau de vote, parce que koo xam ne élection législative da nga ko seppi ci liste yi. Ndax ñëpp xam nañ ni léegi ni complot la woon ourdi pour mu bañ a nekk député. Mais n'empêche que bi ñu ko seppee ci liste yi da ko doo nekk député, mu war campagne. Sénégalais ne ko suñu yoon nekkul ci loolu, li nga wax lañ wax, yëkkati 82 députés teg ko ci loxo. Teguñu ko ci loxo kenn, du sama loxo de. Loxoom lañ ko teg, parce que moom moo nekkoon tête de liste. Moom lañ gis ci kanam, moo jiitu, ñu ne ci ginnaaw. Sénégalais yi won nañ ko ne ko yow la ñu àndal, muy guddi, muy taw, muy naaj, muy bëccëg, partout. Sénégalais yi won ko loolu, ñu xam ne mënuñu ko tër politiquement. Léegi nag ñuy jaar ci suñu justice, c'est ça qui est dommage, di jaar suñuy loi, di jaar suñu administration, di yàq suñu histoire. Fi may wax ak yow nii, maa ngi jóge ci benn rencontre bu ñu amoon ak la commission de la CEDEAO.
Luñ fa mën a jàpp?
Ñu ñëw ne dañuy seet si. Ma ne leen jaru ko, jaru ko. Yéen li fi ne xam ngeen ko, parce que léegi l'Afrique est un village planétaire. Bés bu Yàlla sàkk, vous suivez les réseaux. Ñun ñi amul justice suñu réew ba jël suñuy dossier yóbbu ko seen cour de justice de la CEDEAO pour ngeen àtte ñu.
Mais pourquoi ñu ñëw di leen seet si? C'est ça le li ñu bëgg a xam quoi.
Xam nga mission yi d'habitude.
Ndax ñoom récemment yóbbu ngeen fa, kalaame leen fa, ñu ne ñoom daal lii mën nañ ci wax, mënuñ ci wax ci lii.
Dañuy.